الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan wi ñu leen baaxoo defal altine bu jot. Suñu waxtaanu tey, insha Allahu taala, ñu ngi ko jëmale ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk ba moo di ñaaw njort, ba ca topp moo di mer ak jéye yi nga xam ni mën na koo indil nit ki ci yàqal ko addinaam, waaye itam yàqal ko alaaxiraam. Xam ngeen ni ñaaw njort ak mer dañuy ñaari yoon ci yooni seytaane yi, ba suñu bëggee yàqali rek ci ñaaw njort ñaare ci lañ koy jaare mbaa ci mer. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala ci tomb bu jëkk bi mu wax ni: yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kathiran min adhann inna ba'da dhanni ismun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen moytandiku njort, na ngeen moytandiku njort, rawatina nag ñaaw njort. Nee na li ëpp ci njort yi buñ ko dee seet rek bàkkaar lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ji nga xam ne moo gën a wér ci ñàkk dëggu moo di ñaaw njort. Defe naa ni ñaaw njort dana tax nit ki tuumaal mbokkum jullitam. Nga tegantey sab junni ci barab, dugg ci kër gi teg fi ab junni, génn dëppaat daje ak ku jóge ci biir kër gi, nga xool sab junni gisuloo ko mbaa loo fa tegan, nga ni diw rek laa dajeel, kon moo koy war a jël ci amuloo ci benn preuve boo xam ne bu leer la. Ndax doomu aadama ci boppam dafay fàtte, te mën naa am mu nekk sax ci sa poos te fekk yaa ngi koy laajte, ndax léeg-léeg mu dal nit. Nit dafay takk ay weeram di ko laajte, nit dafay takk am montaram di ko laajte. Kon mën nga koo teg foo xam ni ci boppam saytaane dana laan diw mii nga xam ni moom nga dajal de moo ko jël, te bu demee ba ci biir boo settantalee da ngay gis ni du diw moomee. Bu boobaa nag bu fekkee waxuloo ko moom, macha Allah, boo tuubee dañ lay jéggal. Waaye nag su fekkee sax ñaaw njort egg na ci dem ba ci moom nga ne ko yow mii yaa jël sama junni ba ma tegan fee mbaa sama la ma tegan fee, kooka waat nga daldi waat. Bu demee ci àtte bi lislaam, yow dañ laa war a caw 80 yar, ndax ci boppam da ngaa xaste, ndax képp koo xam ne xas nga sa mbokkum jullit, da ngaa war a dem ci àttekat bi mu dóor la 80 yar. 80 yar yooyu buñ la ko dóoru tey jit, bu ëllëgee mën leen koo dóor ci safaan ba, wala iyaasu billaahi. Moo tax boo ñaawee njort itam bul wax, boo waxul moom sa digganteeg sa borom la, te boo tuubee mën na laa jéggal. Waaye boo waxee rek musiba am, nangam am na, te fekk boo ko dee seet dëgg-dëgg ci boppam demewul noonu. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala di moytandikuloo ñi nga xamee ni dañoo gëm Yàlla lépp loo xam ne ci boppam njort la. Da ngay gis koo xam ne dafay wax ni sama place bi ma doon liggéeyee mbaa bi ma nekkan diwoo ma liggéey. Yooyu yépp ay wax la yoo xam ni wérul, ndax ka la liggéey ci boppam dikkul ni maa la liggéey, te amul benn sëriñ boo xam ne itam dikk na ni man mi ci boppam maa la liggéeyal diw. Xëy na sa ñaaw njort mbaa boog nooneel goo xam ni ëmbal nga ko ba jàpp nga ni lépp loo xam si ci boppam dal na la rek ma ngay tukkee ca diw moomee. Boobaa nag yow fàtte nga suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne ci boppam moo la bind. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni wa ahsani danna bihim minan bahaam awaaqiba naas ila yawmil xiyaam. Nee na nit ñi na ngay rafet ci ñoom njort ba kelo yawmal xiyaamat akbar. Abdullah ibn Mas'ud wax na ni nit daana dikk ay yéreem xeeñ sàngara, waaye du ñu ñeme mukk ni dafa naan sàngara. Ñu ne ko lu tax? Mu ni gisuñu ko bi muy naan, gisuñu ko bi muy naan. Kon mën naa am yére sàngara tuuru ci kawam, mbaa sax mu taqal boppam ngir bëgg rek maanaam nit ñi boppam jël ay bàkkaaram, moom ci boppam mu jël seeni ñaawteef. Moo tax lépp loo xam si sa bët ci boppam tegu ca rek mënoo ko waat, na ngay moytandiku di ca xuus, mbaa boog am nga bàkkaar boo xam ni boo ko tuubul Ilaa yawmil xiyaamati du la wàcc mukk, wal iyaasu billaahi. Ci Sëñ Tuubaa nee na alhaaliku shaqiyu jiddan man xaraj min haadihi dunya bi danbin xaraj. Nee na ki alku dëgg-dëgg mooy koo xam ni bu muy génn àdduna yóbbaale la bàkkaar, rawatina bàkkaar boo xam ni yaa ngi ko séq sa diggante ak doomu aadama yi. Moo tax nit ki war na fas yéene balay faatu digganteem ak bindeefi Yàlla yi leer nañ, du xas kenn, du jëw kenn, du yàq derub kenn, du ñaaw njort ci kenn, du tuumaal kenn loo xam ne si ci boppam mënu koo waat. Su ko defee tam loolu moo di waru garu jullit. Léeg-léeg nga nit bàyyi nit ngir ñaaw njort, moo tax sama sëy bi moo yàq sama diggante ak sama doom, diw moo def la tax samay bokk wan ma ginnaaw, diw moo tax fa ma doon liggéey ci boppam ñu dàq ma, diw moo tax su ma jubatee mbooloo mi duñ ma jublu ndax moo ma waxal nangam sama ginnaaw. Yooyu yépp amul ay firnde yoo xam ne yu wér la. Kon na fa mbir yépp delloo ko ci suñu borom. Jullit àqan ci boppam noonu lay def, day rafet njort. Sëñ Tuubaa neen nit bu la doon wax naka sudul noonu sax ba tudd saw tur ni ah diw mii daal moo def nangam, nee na danga naan ah waxuma, ndax man du ma fob lu bon di ko askanale sama bopp. Kon bu ne diw daf maa saaga mbaa diw daf maa def lu bon, man rek tudduma noonu, mën naa am muy kaneen ku dul man, waaye duma fob jëf ju ñaaw ji ci boppam di ko askanale sama bopp. Kon loolu lépp ñaaw njort ci boppam daf koy indil jaam bi, teg la bàkkaar boo xam ni boo jullee sax suñ borom mën na koo bañ a nangu, soo wooree mën na koo bañ a nangu, ndax àq yi nga xam ni gàddu nga ko bindee fi Yàlla yi. Kon dana war ci ab jullit muy rafet njort ci jullit Yàlla yi te di leen jéggal seeni rëcc rëcc, ndax kat Sëriñ Tuubaa neen liy tax nit ki ci boppam mën a tàqali ko ak ñaaw njort ak mer moo di mu fob mbir yépp delloo ko ci suñu borom tabaaraka wa taala. Nit Yàlla yi kaanu ida naabuhum min nafihim dararun taabu ila Allahi min kasiri xutuaati. Nee na ñi nga xam ne am nañ cër ci Yàlla, bu ñu masaa toog ba nit wax leen loo xam ne waru leen ko wax, mbaa mu def leen loo xam ne waru leen ko def, ñoom duñ tuumaal nit ka, seen bopp ci boppam lu ñuy tuumaal. Dañu naan ah ñun de ñoo wax lu ñu wërta wax, mbaa ñu def loo xam ne waruñu ko def, suñu borom ci boppam nattoo ñu jëmm ji, daldi foofu tuuma ja teg ko seen bopp, waaye duñ ko teg seen mbokkum jaam. Ñoom seen bopp ci boppam la ñu daan tuumaal. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala ni bul topp mukk sa bakkan, ndax bakkan dafay digal lu bon. Inna nafsa la amaaratu bi suu ila ma rahima rabbi. Bakkan dafay dig lu bon, lu may koo xam ne Yàlla yërëm na ko nag, moom bakkanam ci boppam du ko mën a digal lu bon. Te bakkan kenn ku ne xam na ni dafay lëkkaloo ak saytaane di digal nit ki lu bon, di ko tere tam lu baax. Lu demee ni ki mer, xam ngeen ni jikkoy seytaane la, jikkoy seytaane la. Sëriñ bi wax na ko, nee na ama xamiyatun wa kasratul gadab wa xiddatun wa dayqu sadrin bi taab fa hiya min axlaaqi cheytaani lain aadana al muinu minhu kulla xiin. Nee na jomb jomlu jomb na maa def nangam, yaa fi waxal nangam, dikk ni sa mbokkum julli ah baal ma jéggal ma, mu ne kon mu di ma yeb diw de su ma ko rombee ci mbedd mbaa ñu tase ci barab jomb naa ko nuyu ndax kon damay yeb. Loolu képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga xam ne li feek mi ngi ci sa jikko, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, na nga xam ne seytaane ji boppam mi nga ànd ak yow, ndax moo lay won sa bopp, te moom jomblu ci boppam moo ko xañ li mu am digganteem ak boromam. Moo di jomb naa di sujjootal seytaane, jomb naa di sujjootal aadama, moom seytaane loolu la wax ne jomb naa di sujjootal ki nga xam ne aadama, waaw, ndax ak rëy gu nekk ci moom. Naka noonu mer mu bari, képp koo xam ne nekk na ci yow na nga xam ne yaa ngi ànd ak seytaane. Nit buy mer na mer ngir jëmi Yàlla, ak nit koo xam dafa xat, loo ko wax rek dënn bi dal di sëltëli, dal di tàng, su ko defee ci coono ci boppam lay dëkk guddi ak bëccëg, mere doomu aadama yi te mënu leen a tax a dee, mënu leen a tax a ñàkk, mënu leen a tee la sama borom bind ci seenu jë ci teraanga ak wërsëg ci boppam mu jox leen ko. Te moom saa bu leen gislee loolu ndax mer mu leen mere, xolam ci boppam day gën a tàng. Loolu nag yal na ci Yàlla ci boppam tabaaraka wa taala musal. Nee na jikko yooyu nag fa iya min axlaaqi cheytaani layin, bokk na ci jikkoy seytaane mi nga xam ne Yàlla ci boppam daf ko rëbb. Mu ne nag yàlla na Yàlla musal ci seytaane moomu, maanaam waxtu bu jot. Léegi nag loolu am na lu ko mën a saafara. Sëñ bi wax na ko, dawaau ilmun bi an la fi'la xaqiqatan ila rabbin jalla. Nee liy saafara loolu moo di nga xam ni dëgg-dëgg jenn jëf joo xam ne mën naa gonge ko ci mbindeef jëm ci kenn lu may du suñu borom tabaaraka wa taala moo dogal jëf ja. Moo tax wax naa ko léegi, Nitu Yàlla yi jamono boo xam nit dafa mas a dal ci seen kaw, wax leen lum leen war ta wax mbaa mu def leen ko, ñoom dañuy tuumaal seen bopp ni ah lii de ci seytaane la jóge, ci seytaane soosee ñun ci boppam ñoo ànd ak moom, la li jéem a tuub, tàqali ko bakkan boobee nga xam ne day digle lu bon, waaye tàqali ko ak seytaane soosee nga xamee ni dafay boole nit ñi ak seeni bokk. Xam ngeen ni seytaane borom bi tabaaraka wa taala daf koo génne ginnaaw boo xamee ni wax na ko ni sujjóotalal aadama, mu lànk bañ a sujjóot, waaye mer ma nga xam ne mere na ko aadama moo tax nag jëlale naa mer ma yem rek ci aadama, waaye daa dem sax ba ci ay sëtam. Moo tax saa boo meree nit doo ko yéene jàmm. Léeg-léeg nga dégg ko naa diw dama ko mere waaye jàmm dong laa ko yéene. Déedéet, mun la nekk. Sa doom sax soo ko meree léeg-léeg da nga koy bëgg a caw, bu dee sa soxna da nga koy bëgg a wacc mbaa nga bëgg koo dóor, bu dee sab xarit di nga ko bëgg. Kon mer waxtu wu jot dafay tungoom lii nga xam ne moo di mbugal ak tartar. Moo tax suñ borom tabaaraka wa taala bi nga xamee ni dogal na li muy dogal ci Iblis, dafa daldi mere aadama, daldi mere waale tam ay sëtam. Léegi la gis nit koo xam ne bu la mere ñépp la cay boole. Loolu nag ji koy seytaane la, ndax ki nga xam ne defu la waxu la nga bëgg koo mere, loolu tam ci ji koy seytaane la. Mer moom it nag lam ko yóbbee moom seytaane ba tax na ci mer rek lay dëkk. Suñ borom tabaaraka wa taala ba mu déggee mu naan aadama mii tax nga mere ma, dinaa jaar ci wetu ndeyjooram ak càmmoñam, ginnaawam ak kanamam, maanaam ak ay sëtam yépp. Waaw, Yàlla it daal di koy gën a won ni ko maa la gën a mere, daal di ko ne xaala axruj minha masmuman madxuuran la man tabi'aka minhum la amnana jahannama minkum ajmain. Waaw, mun ko génnal, kon génnal ci sama kuréel, génnal ci sama lépp loo xam ne si man maa ko moom, te sama yërmande di wàcc ca loola, génn ca. Moom suñu borom tabaaraka wa taala nag dal di giñ ni ko lii nga wax, képp koo xam ne jaar nga ci ndeyjooram mu ànd ak yow, mbaa ci càmmoñam mu ànd ak yow, ginnaaw ak kanam ñu ñëw ànd ak yow ci sa melokaan wu ñaaw wii, képp ku ci ànd ak yow dinaa ko feesal sawara bu jahannama, yéen ñëpp sawara ngeen jëm, yow Iblis ak képp koo xam ni da nga ànd ak moom. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala ni kutiba alayhi annahu man tawallahu fa innahu yudilluhu wa yahdi ila sabi sa'ir. Iblis dañoo warlul ci moom borom bi tabaaraka wa taala, képp ku ko topp nee na dinaa la yóbbu sawara. Saa bu la meree nag daf lay fexeel. Suñu borom tabaaraka wa taala dal di wax aadama ni ko na nga dëkk aljana, yow yaag sa soxna na ngeen lekk lu leen soob, waaye nag ak garabang ci digg aljana goo xamee ni tere naa leen ko, bu leen ko laal benn yoon, bu leen ko jige. Seytaane nag ndekete def na ay pexe, mere mi nga xamee ni moom la mere aadama, bëgg na li ko dal te mooy Yàlla génne ko ci yërmandeem, mu ñëw nag di fexeel aadama. Moom la suñu borom di wax ni fa waswasa lahum shaytaanu li yubdiya lahuma ma wuri anhuma min sawatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajara illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Seytaane daal di dikk jax-jaxal maanaa xolub aadama ak awa, ni leen waaw dëkkaloo ni ci kër ba noppi def fa ak garab gu am njariñ, mu bul ko laal. Waaw, ndax suñu borom xam na ni bu ngeen laalee garab gi mbaa ngeen lekk ci dootu leen fi jóge, te day bañ ngeen dëkk ci biir kër gu sedd gi, kër gu neex gi, kër gu rafet gi. La mu wax mel ni dëgg, maam suñ aadama ak awa dem laal garab ga, suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam génne leen. Te fekk moom seytaane wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihin, da leen a giñal ci Yàlla ni leen Yàlla seere nay lii ma leen di wax, giñ naa ci Yàlla mi ma bind bind leen, lii ma leen wax mooy dëgg. Moo tax léeg-léeg sab noon mel ni sab soppe di la laaya biir, waaye boobaa na nga seet wax ja ak jëf ja. Bari na ku lay laaya biire, waaye ci boppam ma ngi lay dugal ci mbugal moo xam ni mu tar lay doon. Fekk booba daf leen di wor, daf leen di wor. Fa dallahuma bi gururin fa lama daaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil jannati wa naadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara. Iblis daal di leen wor, ñu daal di dem nag dégg wax Iblis, daal di laal garab ga. Bañ ko laalee nag yére ya nga xamee ni moo leen doon suturaal dal di naaw, ñu def peppum kese, na ma Yàlla jéggal. Su ko defee nag suñu borom tabaaraka wa taala woo leen ni leen waxan naa leen ni leen seytaane seen noon la. Moo tax jamono boo xamee nit di jëf-jëfi seytaane, yow jullit bi di def lu sa borom gërëmul, na nga xam ni yor na ji koy seytaane, bu boobaa sa noon la, na nga ko moytandiku. Ki ñu naan sàngara bu la digalee bul ko def, njaalokat bi bu la digalee bul ko def, kartkat bi bu la digalee bul ko def, Nit koo xam ne dafay yàq dereb doomu aadama yi, bu la digalee bul ko def, ndax mbokkum seytaane la. Ca xam ngeen ni bokk na ci jikkoy seytaane won la ni dama laa bëgg te fekk bëggu la. La ma lay digal lépp soo ko defee musiba képp la lay jural. Képp koo xam ne daal tegul ci siraatal mustaqim, bu la digalee mbaa mu ne diw mi daf laa bañ, gis na diw mi daf laa iñaane, na nga xool moom moomee la wax loolee fan la teg tànkam ci siraatal mustaqim. Waaw, ku la naa diw daf laa bañ, diw bëggu la, diw dafa yàq sa dir, diw nangam ak nangam, xamal ni mbokkum seytaane la. Ab jullit day wax lu baax ci mbokkam, moo xam teew na, moo xam ci boppam dëddu na, ndax al muslimu man salima al muslimuuna min lisaani wa yadi. Jullit moo di koo xamee ni jullit yépp mucc nañ ci aw làmmiñam, mucc nañ ci loxoom, du bind ci loxoom luy lor ab jullit, waaye du wax mukk ci aw làmmiñam loo xam si ci boppam dafay lor ab jullit. Kon képp koo gis muy mere doomu aadama yi di yàq seen der, na nga xam ne mbokkum seytaane la, te seytaane képp ku ko topp bu ëllëgee dana la yóbbu safaan ba, wal iyaasu billaahi. Waaye li wane ni ab jullit ci boppam bu tooñee ba suñ borom mere ko, bu mu bañ maanaa tuub delluwaat ci suñu borom. Moo tax ñoom ñaar ba ñu tooñee muy aadama ak Hawa, ñoom dañoo delluwaat ci suñu borom nangu seenug tooñ. Doomu aadama yi nag dañuy tooñ ba noppi rëy lànk wéyal tooñ ga, ñu ngay julee, ñu ngay woor, ñu ngay jàng alxuraan, ñu ngay saraxe, defe ni loola ci boppam dana leen musal ci nangu wunu tooñ ga. Ñoom lañ qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Suñu borom tabaraka wa taala nee na aadama ak Hawa ñoom dañ ni Yàlla ñun suñu bopp la ñu tooñ, tooñ ñu la, ñun suñu bopp la ñu tooñ, ndax noo def loo xam ni wóote na ak suñu waru gar. Léegi nag boo ñu jéggalul nag yërëmoonu, daañu bokk ca way tooña. Suñu borom tabaraka wa taala dal di leen jéggal nag, delloowaat leen ni leen nag fi ngeen di wàcc ci kaw suuf, waaye bu ngeen jaamoo Yàlla ala kulli xaalin, bu ngeen faatoo yéen a ngi dëkki aljana. Ba mu des nag ci seeni sët yi ña nga xamee ni dañoo topp seytaane ak meram ak kuréelum seytaane, ñoom moom suñu borom tabaraka wa taala du leen jéggal. Loolu lépp li ko waral moo di mer. Kon mer ci seytaane la jóge. Moo tax ñu ni boo meree na nga jullit ñaari rakka, soo taxawee na nga toog mbaa bokk nga jàpp, ndax mer daanaka sawara la, te sawara kenn ku ne xam na ni ndox ci boppam da koy fay. Kon ab jullit dafa war a rafet njort ci mbokki jullitam, moytandiku mer, ñàkk kersa, ñaaw njort, bari looy ni mat ci jullit yi, fàtt suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne ci boppam moo la bind. Léeg-léeg nga dégg ko ni diw dañ koy tooñ, diw saytaane la. Tey soo demoon police rek dañ la naa naawloo ko, ginnaaw moom seytaane la. Ndegam nag police ci boppam moo la koy naawloo te doo ko mën a naawloo, rawatina nag nga dem fa suñu borom tabaaraka wa taala mu bind la ngay nit ni moom, nga naa seytaane la, day jóg guddi bu ëllëgee. Jàpp naa ni buñ la nee naawloo ko, yaakaar naa ni di nga am ay jafe-jafe bu wér a wér a wér. Kon nit nay maandu ci mbokki jullitam, di rafet njort ci ñoom, te lépp loo xam si nekk na ci jikkoom te rafetul, bu ko yëgee na torox la fi kanam suñu boroom, sukk ñaan ko di ko jikko jiikat yëg naa ni jikko la ju nekk ci sama biir waaye rafetul de suñu boroom, te xam nga ni rafetul, Yàlla nag ma ko faral, Yàlla nag ma ko jéggal bi xurmati sayyidina Muhammad, di ko jéggalul, di jéggalu mboolem julliti Yàlla yi. Ndax jéggalu sa bopp ak jéggalu wàlla jullit yi ak di leen jéggal tooñ yin la tooñ dana tax nag nga am ak jéggal fa suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, léeg-léeg dékku naa diw li feeg yomal xiyaam du ma ko jéggal mukk. Allahu akbar. Saa boo déggee nit ñi ba kera yomal xiyaam diw du ma ko jéggal, xamal ni moo amatum jéggal, ndax daa amul lu muy maye. Doomu aadama bu nekk la mu togg képp la yàkkale. Ginnaaw moom nag amul jéggalu suñu borom, du mën a jéggal kenn. Bu ëllëgee nag malaayika yu mel ni moom la ko suñu borom tabaraka wa taala ci boppam di booleel. Walaw tara id zalimuna fi ghamaratil mawt wal malaikatu basitu aydikum axriju anfusakum yawma tujzawna azabal huuni. Moo tax mu ni bis boo gisee ñooñu malaaka yi ci boppam di leen faat, maanaam di leen duma ci ndajoor ak ci càmmoñ, ci ginnaaw ak ci kanam, naa leen acca génn leen, génn leen seen ñaawteef yi ngeen nekkee woon àdduna. Tey dees na leen fay mbugal moo xam ne mu leen di doye dal lay doon, ndax daawu leen jéggale, daawu leen jëlale, te bés bu nekk yéen nga ne mere doomu aadama yi, te bés bu nekk nga def loo xam ne sa boroom la la ko wenn fuuf la nga xam ne moom la la jaam ba def ba ci boppam attanduloo ko jéggal. Kon nag ginnaaw yow nekkoo woon nit ku naan jéggale di jëlale, tey amul jéggal fa suñu borom tabaaraka wa taala. Nit ki lu mu amul te attanu ko, lu mu am te attanu ko joxe ngir Yàlla, boo doon wër àdduna ba mu jeexee doo gis ku la ko attanu jox ngir Yàlla. Ginnaaw yow doo jéggale, doo gis mukk ku la mos a jéggal. Ba tax na mer daal mooy yóbbe loolu. Mer noonu borom bi la. Moo tax saa boo ko toppee rek, boo noppee ci boppam da ngay rëccu. Saa boo gisee nit ñi dafay faj meram rek, bu noppee ñaare daf koy rëccu, ndax day bëgg su fajee mer ma kontaan, waaye mbégte mooma la cay topp ginnaaw ba moo aw naqar. Mer mooy tax nit ki jam nit ki, mer mooy tax nit ki Rey nit ki, mer mooy tax nit ki bàyyi nit ki, mer sax moo tax suñu borom di yóbbu jaam bi sawara. Wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannama xaalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu jahannama wa sa'at masira. Suñ borom mere gi mu mere waa ji nga xam ne rey na ab jullit te fekk moo ko tey, mer mu ko sama borom mere, nee na moo tax mu koy dëkkal sawara. Kon ndegam Yàlla bu meree nit nag, bu tuubu tuub gu sell mu dëkkal ko sawara, iyaasu bilaay, waxuma laa nit. Kon saa boo meree nit ki rek, yow da nga koy dal di yéene aw ay, da nga koy yéene musiba. Ndax naa ci njaal benn nga ni mer moom toujours dafay tungoom, maanaam mbugal ak bëgg a lor. Moo tax ki gën a texe ci jaam yi mooy ko xam ni néew na lu muy mer, mbaa bu fekkee day mer itam Yàlla képp a tax muy mer. Ni ngay mere ngir Yàlla nag mooy nit ki di wax lu naqar Yàlla nga di ko gis, mbaa nungu la jaamu Yàlla, mbaa nga gis muy def jaami Yàlla yi loo xam ne waru leen ko def, nga ne ah kii de li muy def jaami Yàlla yi waru leen ko def, mbaa kii de Yàlla da koo sant ci boppam nanguwul. Yonent bi daana mer, waaye da daan mer ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, da daan mer, moo tax mu daan xeex ak yéefar yi. Sëriñ Tuuba mere la nit koo xam ni la tax mu génne ko ci ab kuréelam, am naar daa dikk di yalwaan, mu ni naar yi dañoo lëjle, daal di fab kaala gi takk ko ci baat bi, dal di koy xëcc, naar bi dal di yuux. Bi sëñ bi ne tëll li ana ko def lii, waaja dal di daw. Ba mu laajtee ñu ne ko diw la de, mu daal di wax waaja bañ ko indee fi kanam sëriñ bi ni ko loo jublu ci li, mun ko ñii dañoo mën a laaj Mbàkke te lëjale, mun ko lu ci saw yoon, daal di ko ni toppal sama joxoñ bi, génnal sama kër, waaw mënatuma laa dimbali. Nga xam ne kon sëriñ bi li tax mu mere ko mooy jaamu Yàlla bii mu métital mu ca gànnaar la amee woon. Nga xam ne ginnaaw bi ñoom suñu am sutu Jaxate ñoo ci jàpp ba tax sëñ bi daal di koy jégal, mu ne waaye ci charte mooy day def na ko ndeyam jure wan raam dikk ba ci kanam naar bi mënu ko jéggal ma. Waaja daal di def loolu, gaa yi daal di koy summi, mu raam ba dikk ci kanam naar boobu ni ko jéggal ma ngir jëmi Yàlla. Naar ba daal di téen téen ba yàgg mu ni rus naa yomal xëyaam ñuy lakk kenn ko bokk ci xeetu yonant bi sallallahu alayhi wasallam, rawatina nag koo xam ne dafa bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ni gis ngeen naar ba fa mu jombe du fii, kon ëllëg lay xalaat. Mu daal di xanaa ko am ay bët ca bët ya di xorxoral, war ngaa gis darajay lab daal jin ko bindal. Lab daal mooy koo xamee ni mën naa taxaw taxawaayu yonant bi, mën naa taxaw taxawaayu borom xam-xam yi nga xam ne dañoo maalu cee tegtale suñu borom bi tabaraka wa taala. Mu daal di koy jégal, daal di da ngeen moytandiku, da ngeen moytandiku seen aqi moroomi jaam yi. Kon nag mer Yàlla na ci suñu borom. Kon sëñ bi mere woon ko ngir jëme Yàlla moo taxan mu génne ko, waaye ba mu tuubeet da koo dal di delloosi. Loolu bari na loo xam ne yonant bi sallallahu alayhi wasallam defar na ko ci ay nit, waaye ba ñu duggee ci lislaam mer ma lañ, mu def leen ay bokk, def leen ay xarit, def leen ay wëllëre. Waaye koo xam danaa li feeg yomal xiyaam doo ma meddi mukk, bu ëllëgee bu dajeeg suñu borom dana xam ni buy mer Yàlla ci boppam moo ko dàq mer. Yéen Yàlla defaloon suñu àdduna, defal ñu suñu àllaaxira, yéen Yàlla defaloon suñu jikko ba benn jullit buy dox ci kaw suuf duñ la ëmbal lu dul yéene la aw yiw ak li nga xam ne moom la yéene suñu bopp ñu yéene la ko. Loolu nag kenn mënu ko ku dul suñu borom, Yàlla na ko defal, defal ko mboolem jullit bi xurmati sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman. Ki leen doon defal waxtaan wi di seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Innahu yusrun ala Allahi ma dalika ala bi aziz. Inna Allaha huwa razaqu dhul quwwati al matin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما